Ba tey na ngi ci kër gu mag ak taalibe Xalifa. Kooku nag mooy Adama Condé. Adama Condé ci journaliste Canal Plus la bokk. Dafa bokk si ñi nga xamante ni bu dee ne Afrique dafa am ay match yu demee noonu, ñi nga xamante ni dañ leen di tasaare ci stade yu mag yi, maanaam ci match yu gën a mag, pour rek ñu leen di defal, di leen jox image yu baaxee ak vidéo yu baaxee yu ni mel. Kon nag moom bu démb laaj na Sadio Mané ci ëllëgam, comme ni ko Sadio Mané waxe woon ci conférence de presse bi ak wolof. Waxu ko français, waxu ko anglais, waxu ko naar, olof la waxoon. Dana woon lépp loo xamante ni yéen bëgg ngeen ko, ci loolu lay dox. Yaakaar naa ne 70 Sénégalais, 70% Sénégalais yi li ñu bëgg moom moo di man ma jógee fi nga xamante moo di Liverpool, te ñu ngi ci lu ci kanam rawali bët. Kon loolu day mel ni Sadio Mané programme na jógee fa. Moom nag li mu ko laaj dem mooy ndax Sadio dafay jóge Liverpool dem Bayern wala Paris Saint-Germain yu demee noonu. Mu ne ko nag man ba léegi maa ngi ak Liverpool, contrat seex nañ contrat, contrat bi des na. Kon dama koy respecté, damay respecté Liverpool, te tamit équipe club boo xam ne club bu ma respecté la. Xam ni wax na dëgg, te tamit jam nga du mën a nekk ci contrat ak Liverpool te naan léegi ma jógee fa, dinaa fa jógee Liverpool nangam ak nangam. Kon gars yi naan Sadio dafa changé nangam ak nangam, changé wul, changé wul, dëgg la wax, ah dëgg la wax, voilà. Parce que du mën a nekk ci contrat ak Liverpool, fi ñu ko tàllalee micro mu ne damay jógee Liverpool. Fi ñu ko tàllalee bi dafa bañ sax ba final Real Madrid, après bi final bi jeexee waxu si, mu ñëw fii waxu ko français, waxu ko naar, waxu ko anglais, olof la ko wax ak ñun. Kon loolu nekk ñu la xamante ni pour ñun mu dalal suñuy xel, ñun ñi nga xamante ni ñoo gën a nekk fan sax, maanaam gën koo bëgg si football, parce que Sénégal lañu, Sénégal la. Loolu moo tax mu wax ak ñun olof, mu nekk loo xam ne lu leer la. Ñun nag dañ dégg loolu, jàpp ne ba tey Sadio Mané mu ngi ci loolu jógu si.